Ba nga xam ne coupé nañ te yaakaar naa du tey nga ci njëkk di sax di wax bu xel yëpp demee ci sunu papa El Hadj Sidy Lamine Niass, xool fu mu taxaw ci wàllu média moment bi ñu toog ay moment yi nga xamante ni liggéeykat yi fu mu nekk ñoo ngi ci njàqare. Ginnaaw si nag daanaka seen signal dañ ko coupé te nekk nañ ci njàqare. Lan ngay wax ci mbir moom ginnaaw si?
Mbir mi ne li may wax Babacar Diagne rek, Babacar Diagne daal laa koy wax ne ko na leen dimbale rek. Xam nga yëpp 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 affaire la rek, na leen dimbale rek, parce que boo seetee, buñ seetee baayam ne dundatul, danañ mën a oyofal mbir mi. Su Pape Sidi Lamine doon dund sax à la rigueur, waaye ginnaaw dundul dañ naan ah bu fi bàyyam ne woon lii duñ ko def, nii ñu ko def, looloo war a tax ñu dellu ginnaaw. Babacar Diagne ñu ngi koy ñaan lum ci mën a def ci oyofal na ko def. Waaw, ñoom itam luñ leen wax ñu def ko, parce que àdduna noonu la, kii day bàyyi kii, njaay ak njënd la, àdduna njaay ak njënd la, kii day wax lii, kii wax lii rek, jeex na, ñu jaayante jëndante. Donc man daal loolu laay ñaan waa Walfadjri ñu góorgóorlu ci loolu, ñaan Babacar Diagne moom itam lu mu man ci oyofalal leen def ko, waaye bul ne waaw dañ maa jaay dëgër bopp, dama leen di jaay dëgër bopp, du baax. Yow mi kilifa rek yaay oyofal, kilifa day oyofal, kilifa na bàyyi rek mu waaj, parce que kilifa bu dangalee rek kilifa njaboot sonn. Waaw, te njaboot gu sonn nag baaxul. Waaw, njaboot gu sonn baaxul. Te Walfadjri nag Pape Sidi Lamine def na lu ne ci réew mi, waaw, def na fi lu ne, kon warul dem rek ñu def nii gannaawam ay njabootam di tumuranke, di sonn, di jaaxle, loolu jaaduwul. Waaw, nañ maa ngi ñaan daal Babacar Diagne mu dimbali leen rek oyofal, moom mi kilifa gi, moom mi mu oyofal rek bàyyi leen. Waaw, man de loolu laa ci xam.
Seen directeur bi nee na wax fa dëgg yàlla mënatuñu fay salaire yi ba mu xalaata wax fa dëgg yàlla li nga xam ne mooy licenciement collectif, mooy dàqandoo ñu baree bare ñu toog seen kër. Sénégal yi loolu xaw leen a métti, ñu cotiser doon cotiser Walf, su ma juumul bi si guddi rek avant ñu koy tëj amoon nañ 30 millions, waaye mu mel ne état tamit daf leen koñewaat foofu tëj seen compte Wave boobu. Oustaz, est-ce que tamit lii wax fa dëgg yàlla ci buñ ko toppee nii tamit nduru na état bu bëgg jàmm tamit?
Waaw, xam nga da nga dul xam lu ko waral, da nga dul xam nga lu ko waral, moo tax xam nga loo xam lu ko waral man nga caa wax la nga xam. Li ma xam daal mooy Babacar Diagne nañ leen dimbale rek, man daal loolu laa xam, waaye xaw ma na exact lu tax ñu koñe leen seen compte. Yooyu yëpp bu ma ci waxee damay def erreur. Waaw, te wax erreur baaxul, nit day moytu erreur, te li koy waral nag mooy ñu wax la nga ne fi tara, yéen ñii ngeen wër ma may tarala rek, bu ngeen paree teg ko ñu ne ma nuus ne ma ñuus ci kaso ba nag.
Non, kenn la jàpp.
Ah moo wóorul. Waaw, parce que waxal lu waxu rek, waxal lu waxu rek. Waaw, wax lu waxu, lu la leer nga wax ci, lu la leerul nga bàyyi ko. Waaw, parce que noonu la adduna, da ngay wax lu la leer la. Man daal Babacar Diagne maa ngi koy ñaan ngir yàlla, lu mu mën ci oyofal ko na ko def, bu dee ci moom la tagee ne ko oyofal, ne leen xam nga ba si Pape Sidi Lamine di dund loolu amuloon, xëy licence yi ay nit pour ñu bañ ndax ñàkk luñ fay, loolu ñu mu ngi doog a am. Kon nag gannaaw looloo ngi bëgg a am, dañ leen bàyyi liñ leen dajalee ñu jël ko, ñu oyofal kii bi nu mu tuddati, déedéet, liñ coupé ci ñoom signal bi ñu delloo leen ko rek, lu wàññiwul dara, lu muy wàññi yeneen télé yaa ngi dox, ne leen bàyyi ñu doxal rek. Waaw, bu ko defee ñoom itam ñu bañ di dëgër bopp, ñu bañ a dëgër bopp rek, nangu rek ba mu jeex, wàcce rek. Waaw, wàcce rek, wàcce rek, wàcc moom lu wàññi dara. Ñi nga da ngay bàyyi xel nag ñi lay jey, di nga man dafa am lu ma mel, man lu ma nit di wax xam naa la ci gannaaw loola, loo may wax rek xam naa la ci gannaaw loola, bu dee jey xam naa, bu dee dëgg xam naa, parce que bari na ko tàcc way Iran way waxal wax nga wax a wa ba ne saay ñuy la nuus kala doon tàcc da nga ko dul gis.
Mu marché rek libéré.
Déglu rek, parce que kala doon tàcc doo gis, moom danaan mes, looloo matam moytu. Waaw, libéré Iran ku ne mën na ko libéré Iran, libéré Iran tasaaroo mi di jot ñu ne añi nañ añ te man añuma, loolu doxul di. Donc loolu lépp dañ ko war a bàyyi xel, nañu bàyyi xel jay yi, nañu bàyyi xel jay yi, ñuy def luñ mënul di def luñ mën.
Baax na ci de. Nañ leen def lu ñu mën, parce que loolu mooy defar àdduna. Waaye di def loo mënul, ndax tàccukat yi, ndax waxkat yi, ngay wax ba wax loo xam ne ëpp na. Loolu dara jaru ko, loolu dara jaru ko. Nañ leen bàyyi xel suñu bopp rek. Waaw, nañ bàyyi xel suñu bopp, bàyyi xel suñu mbokk, lépp dana baax, incha Allah, incha Allah.
Ba léegi ci dialogue bi am yoo xam ne tukkee woon na ci, mu mel na wax fa dëgg Yàlla Serigne Mansour Sy Djamil waxoon na fa ay propos, waaye nit ñi xëy na interprétation bi ñu ci am mooy dafa wax Macky ni que li ñu waxtaanee ci dialogue bi, buñ ci jógee, fa iza azamta fa tawakkal ala Allah, tekkee que ni Macky bu fi jógee gëmmal rek dóor. Mu mel na ñu baree bare am nañ ci déggin woo xam ni xëy na bokk nag ni ko sëriñ bi waxee. Est-ce que fa iza azamta fa tawakkal ala Allah mën nañ ko déggee gëmmal rek dóor?
Ah, bu ko neexee, bu ko neexee ne ko firee gëmmal dóor. Waaye ñun daal li ñuy ñaan Macky, bu mu gëmm, bu mu dóor. Waaw, na xam ne njabootam la yor, na xam ne Sénégal yi ki gën a bon, na ma Yàlla baal, ki gën a bon jikko, gën a soxor, Yàllaa ko bi, Yàlla njabootam la. Waaw, njabootam la. Loolu la, kum mën a doon njabootam la. Kon na boole ñëpp njaboote leen. Waaw, loolu moo gën a baax. Waaye di def loo xam ne jaru ko daal, jaru ko. Wa tawakkal alallaahi daal jaru ko. Li gën ba nga wootee dialogue, woote nga dialogue, nit ñi ñëw nañ, ñi ñëwuñu, jàppal ñi ñëw rek ne ñëw nañ. Waaw, nga waxtaan ak ñoom, jeex na. La mu wax nag mu am solo. Moom daal bu leen ma forcer, da ngeen ma koy ñaan ci njëkk te nañ ko ñaan ci njëkk teraanga moo gën. Nañ ne ko may ñu ko ci njëkk ak teraanga, mu may leen ko ci njëkk ak teraanga, mu jeex. Waaye buñ ko forcer, moom it mu forcer, ñu forcer, bu yàggee réew mi day yàqu. Te réew mu yàqu amul njëriñ. Réew mi day tasaaroo, réew mi yàqu, lu bëree bëree bëri yàqu. Te fekk na moom def na li muy def ba dem yoonam. Waaw, loolu dara jaru ko. Nañ leen.